Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Naa buñ jiitalee sant sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaat yéene dellu ci waat ci sunu jotaay fàttaliwante bi ñu baaxoo di ànd ak yéen ci téere Yàlla bu mag bi di Alquranil Karim. Tey di jotaayeelu 15 wala 14. Démb dañoo jaawale woon, démb 13 la woon. Waaw, dañoo jaawale, démb mooy jotaay 13, tey 14, ndax dañoo jël ñaari fan. Waaw, am na ñaari fan yoo xam dañoo raw.
Tey mooy 17. Kon ñu jël ñaar, kon tey mooy 15.
Tey mooy 15. Tabarakallah, koor gi xam naa jàpp na gaay yi. Ala kulli haal, waaye aaya yi fi ñuy taxaw, xam naa ne ci lañu Yàlla dimbalee ba du, ndax li tax ñuy sonn ci lii, dafa am mbokk yoo xam ne toujours dañ koy soxla ko topp ci barab yu sori. Su defee toftale gi léegoo-léeg pour ñoom a tax, waaye comme ñu ngi xam aaya bu ñuy yem jamono bu nekk ak fa ñuy tàmbalee, boobu moom même ci numéro yi jaxasooyee, waaw, mën na bañ a jaxasoo. Ñoo ngi taxawoon ci sunu jotaay bale ci aaya 152 ci saar wi di suratu Ali Imran, te tëjee woon aaya bale di 151, mooy aaya bi Borom bi subhanahu wa taala di wax gannaaw audu billahi min ashaytaani rajim, wa laqad sadaqakum allahu waxda, Yàlla dëggul na leen ab daalam, id taxussuunahum, jamono bi nga xam ne yéen a ngi leen ñi rey, di leen góob, bi idnihi, ci ndigal lu Yàlla, xatta ida fashiltum, ba ngeen demee ba échec, ba ngeen demee ba yonjax, ngeen demee ba nga xam ne doonatu leen dara, wa tanazaatum, aleykum salaam wa rahmatullah, ngeen wuute xëccoo, fil amri, ci ndigal lim leen jox, wa asaytum, ngeen mooy, min baadi ma araakum, gannaaw bu mu leen wone, ma tuhibbuuna, la ngeen bugg. Samay xare Uhud bi nga xamee ne commencement bi ngañ maa la ñeeloon jullit ñi, gannaaw bi nag mooy ndigalu yonent bi am, su ko defee ci la échec am, ci la daanu am. Yàlla mu ne min ko am na ci yéen man koo xam ne yurid day bugg adduniya, àdduna rek, waaye wa min ko am na ci yéen man koo xam ne yuridu day bugg al axirata, bis penc muy ëllëg. Yàlla nag loolu yëpp bi mu amee, suma topp sarafakum, moo leen soppi, anhum, ca ñoom, nga xam ne man gi ngeen leen manoon ak moone gi loola amatut. Loolu li yabtaliyakum, ngir mu nattu leen. Waaye loolu yëpp jàll nag, jàll na. Wala qad afa, jégal na, ankum, ci yéen. Walaahu, Yàlla, zu fadlin, borom mu baax la, alal muminina, ci ñi gëm. Ndax jullit ñi nag dañuy juum, Yàlla di leen jégal, ñuy juum mu di leen jégal, ñuy juum mu di leen jégal, fekk ñu ngi nekk ay jullit di dellu ci borom bi. Yàlla mu ne fàttaliku leen is ba nga xamee ne tusiduuna, yéen a ngay yéeg montagne di daw, wala talwuuna, nekku leen di gestu, ala ahadin, ci kenn, wa rasulu, te booba yonent bi, yaduukum, mu ngi leen ñu woo, fii uxraakum, ci li nga xam ne dafa aju seen mbiram ëllëg. Fa asaabakum, Yàlla fayee leen, xamman, njàqare, bi xammin, ci biir njàqare, nga xam ne njàqare léegi boo xam ne kenn xamul nu mu toll moo dugg saxaaba yi. Ndax bi xare bi taree, jaxasoo am na, yébaane ne yonent bi alayhi salaam rey nañ ko, am na ñoo xam ne ci lañ jaaxle, xamatu lu ñuy def, ñu jël seen gàndaay di daw. Yonent bi nag di leen woo ne maa ngi nii di dund, waaye boobu taluñ dara, jaxasoo am na. Yàlla mu ne nag ci la wàcce njàqare goo xam ne ñaari njàqare, njàqare ci kaw njàqare. Borom xam-xam yi wute nañ ci lu waral njàqare ga gii ak gële, waaye loolu suñu borom dana ñëw am lu mu ci leeral. Lu waral loolu nag, mu ne li kay laa tahzanu, ngir ngeen bañ a jàq, ala ma faatakum, ci li leen faat.
Njàqare googu Yàlla dugal leen, dugal ko seen xol yi ba nga xam ne léegi muur na seen xel yi pour ngeen bañ a am njàqare xol ci li leen faat, te mooy màng mi nga xam ne bi ngeen commencé gañe gis ngeen ko mu tege seen bët. Wala ma asaabakum, du caageen li nga xam ne moo leen jot, mooy ci duma yi ñu leen duma, gaañ yi ñu leen gaañ tamit. Ndax xamm gi nii moom benn saaru mbir lu bàyyee ko ca kaw ñëw muur xel yi. Xam nga ñaari njàqare moom la jullit ñi amoon, te mooy màng mi nga xam ne jàkkaarloo woon nañ ak moom gannaaw biñ commencé gañe ba pare, wëlbatiku gañ giñ leen gañ ak daw giñ daw, daanu guñ daanu ci xare bi. Léegi loolu su leen Yàlla bàyyee seen sago, ñi nga xam ne ñoo gëm dëgg ci njàqare googu mën na leen a sànq. Ci la Yàlla wàccee xam benn mbir moo xam dafa ñëw muur leen. Loolu yërmande Yàlla la. Wallaahu Yàlla xabiirun, aleykum salaam, aji dañ kumpala bi ma taamaluuna ci li ngay jëf. Su ma topp ansala wàccee na aleykum ci seen kaw min baadal xammi, gannaaw njàqare googu nga xam ne moo ko wàccee seen xol mu muur leen, amanatan kóolute, kóolute goo xam ne nuaasan dafa nekk ngëmmentu goo xam ne yaxsha dafay dikkal taifatan kuréel minkum ci yéen. Léegi ñu jékki-jékki rek ak ngëmmentu gu am doole, ay nelaw dikkal leen ba nga gis koo xam dafay amee jaasi ngàndaay, jaasi ja di rot. Foofu borom bi moo leen bugg a dalal tuuti, defal leen, ndax mbir mi am na fu mu àgg mun na jël bakkan, ndax tiitaange dafay rey nit. Am na ci borom xam-xam yi def ay gëstu, soo gisee bi balaa bi amee corona bi, yenn réew ba léegi ñemee taxaw ne China na leen fay xaalis ay millions, duut ne dañ ne feebar amul, déedéet, waaye niñ ko jëlee nga xam ne dañ ko rëyal a rëyal rëy ba mën nañoo wax ne 100 bu ci dee 50 yi rëyal ga moo leen rey, tiita lañ rey. Tiit am na fu muy àgg day rey nit. Su borom nag ci la wàccee ak ngëmmentu ak nelaw ci saxaaba yi, waaye nag loolu du ñëpp. Taifatan kuréel minkum ci yéen la, mooy ñi nga xam ne ñoo dëggu. Waaye nag wa taifatan am na geneen kuréel goo xam ne qad ahammatuhum yitteel na leen anfusuhum seen bopp, ñoom yazunnuuna ñu ngay njort billaahi ci Yàlla xayral xaq lu du dëgg, zannal jaahiliyati njort yi kuréel kese. Waaw, ñoom léegi ñoom ñu ngi ci ay calculation nag, léegi li xew nii ndax ñun ñoo nekk ci dëgg. Naafeq yi nga xam ne ñoom seen dëggu, seen gëm Yàlla dëgguwut, ñoom bi li xewee Yàlla jamono bi muy yërëm ñenn ñi ba wàccee ci ñoom ngëmmentu ñuy nelaw, ñoom taluñ li xew. Am na ñoo xam ne moom talatuñ dara, ñoom ñu nga jàq bay tartari commencé na waaw, est-ce que jullit ñoo nekk ci dëgg, est-ce que nekku ci caaxaan, ndax suñu nekkoon ci dëgg nangam dana xew. Moo tax Yàlla man qad ahammatuhum yitteel na leen, jàqal na leen anfusum seen bopp, yazunnuuna billahi ghayra alxaqi zanna aljahiliya yaquluuna ñu ngi wax ne hal lanaa ndax ñeel nañu min al amri ci biir min shay'in ci dara, waaye ñun sax est-ce que ñun ñu ngi ci dara, waaye ndax am nañ dara ci dëgg. Yàlla mu ne qul waxal ne innal amra naka mbir mi kulloo lépp lillahi ñeel na Yàlla. Waaw, dogali àdduna yi moom ci loxo Yàlla nekk, ak mbaax du koy soppi, ak bon du koy soppi. Ngay gis koo xam ne day baax léegoo léegi ay natt dal ko, ay tiis, ñu naan ndax dafa baaxut wala dafa am lu def Yàlla wala martaba ko dal wala yu mel noonu nag, fekk te yoo Yàlla kese, Yàlla ko bëgg di ko teg ay natt. Yàlla mu ne yuxfuuna ñu ngay nëbbu fi anfusihim seen bopp maa loo xam ne laa yubduuna duñ ko feeñal mukk laka ñeel yow yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye ñoom naafiq yi la nekk seen xel loolu mënuñ ko wax. Yaquluuna ñu ngay wax ne law kaana lanaa su nekkoon ñeel ñu minal amri ci mbir mi shay'un dara maa qutil naa duñ ñu rey haahuna fii. Ñoom loolu lañ bëgg a wax. Waaw, su fekkoon ñun ñu nekk ci dëgg daal, dëgg-dëgg rey gu métti gi ak daane gu métti gi duñu ko daane. Yàlla mu ne qul waxal yow yonent bi ne leen law kuntum bu ngeen nekkoon fii buyutikum ci seen biir néeg yi la baraza dana feeñ alladina gaa yi nga xam ne kutiba farataal na alayhim ci ñoom wala dogal nañ alayhim ci alqatlu rey ilaa madaajiihim ba ci seen kaw lal ya. Yàlla mu ne toog naan su fekkoon ñoo nekk ci dëgg fi ñu nekk ni du ñu fa rey. Yàlla mu ne mbiram dee moom su ko Yàlla dogalee nit ki bu nekkee ci kaw lalam ba dee dana ñëw ba ci kaw lalam fekk ko. Te wér na, am na ñoo xam ne seen kaw lal lañ dee, am na ñoo xam ne ci accident, am na ñoo xam ne, am na ñoo xam ne, am na ñoo xam ne lañ doon daw di ko ragal moo leen rey. Ñu ngi ciy nettali benn lépp, benn góor goo xam ne ñoo dafa dem ci benn sëriñam, mu ne koy oto moo lay rey, ci accident ngay dee. Tax mu ragal loola nag moom ne dootu génn néegam ngir oto lay daw. Waaye oto ba ñu wax ne moom moo ko war naa rey, keroog yi buñ ko waxtu wa jotee saaraan la def, fàdd fen si kër ga, fàdd néeg ba, daanu mu dee ci biir. Loolu yëpp dañ ci wane ne doomu aadama bi dogalam mënu ko daw. Na Yàlla wàcce suñu ko dogal yi ñu gërëm. Moo tax Yàlla mu ne qul waxal law kuntum bu ngeen nekkoon fii buyutikum ci seen biir néeg ya la baraza dana génn alladina gaa yi nga xam ne kutiba dogal nañu alayhim suñu alqatlu rey ilaa madaaji'ihim ba ci seen kaw lal ya. Wala yabtaliya Lii Yàlla daf koo def ngir mu nattu. Allahu Yàlla maa fi sudurikum, li nekk seen xol yi de. Waaw, nattu bi moom Yàlla ko wàcc rek pour xàmmee wala ngir feeñal ñi dëggu ak ñi dëggut. Wala yu maxisa ngir mu segg maa fi qulubikum, li nekk seen xol yi ba tey de. Waaw, nga xam ne naafeq yaay yi wala ñu doon sikk sàkka wala ñu seen gën a gëm doyadi woon, seen gëm mën a set. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi daati sudur, li nekk ci biir xol yi. Yàlla mu ne inna alladina, gaa yi nga xam ne tawallaw ñoo dawoon minkum ci yéen, dëdd wan gannaaw, yow ma bis ba nga xam ne iltaqaa daje na aljamaani ñaari mbooloo yooyu, innama stazallahum naka tarxis loo na leen asheytaanu seytaane bi baadi ma kasabu ci lenn ci liñ fàggu ci ay bàkkaar de. Yàlla mu ne kere bis boobu gaa yi nga xam ne ñoom ñoo daw, la waral loola seytaane moo leen tarxis loo ci sababu yenn ci bàkkaar yoo xam ne def nañ ko. Suñu borom yonent bi alayhi salaatu salaam am na ci hadiis yi mu wax ne jullit bi léegoo-léeg suñu borom ci bëgg gi mu ko bëgg dana tax da koy teg ay natt, ba léegoo am natt yoo xam ne ay bàkkaar lay doon yoo xam ne suñu borom da koy kafaaraale fii ci kaw suuf, ndax bëggul ëllëg dara di ko fa dal lu ko dim ko métti. Léegoo-léeg biir bi métteeg, bopp bi métteeg, dépasse bu manqué, yenn gàllankoor yi ci njaboot geeg yëpp, léegoo-léeg day nekk kafaara bàkkaar. Yàlla mu ne wala qad afa, dëgg-dëgg jéggal na laaw Yàlla anhum ca ñoom de. Waaw, ñoom njuumte lañ def, te njuumte gi mën nañ koo firee mooy ndigalu yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu ne wax ne fi ngeen toog bu leen fa jógee, wala fi ngeen taxaw bu leen fa jógee, loolu njuumte la. Yàlla mu ne jéggal na leen. Inna Allaha naka Yàlla gafurun aji bari jéggal la, xalimun ku ñëwente na ci gaay ci jaamam. Yàlla woote ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, laa takunu bu leen nekk kalladina comme gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi Yàlla. Bu leen nangoo nekk ay yéeféer de. Ñi nga xam ne dañoo weddi, waqaalu ñu wax li ixwaanihim ñeel seeni mbokk, ida darabu suñu doxee fil ardi ci suuf ngir business, aw kaanu wala ñu nekk xuzzan nekk ci ay xare, law kaanu bu ñu nekkoon indana ci ñun fii ci dëkk bi, maa maatoo duñu dee, wa maa qutiloo duñu leen rey. Waa ndax islam nag génn ci yoonu Yàlla di liggéey, su fekkee ni ki da cee yéene jaamu Yàlla, jihaad lay doon, jaamu Yàlla ju rëy la. Moo tax mu lënkale ko fii ak ki nga xam ne dafay génn dem ci toolu xare. Naafeq yeeg yambar yi toogoon Madina, mbokk yi am ñu génn dem tukki ci àll bi uti alal yoo xam ne lañ ci yéene mooy jaamu Yàlla ak ñëw andi dimbale yonent bi alayhi salaatu salaam. Ak gaa yi nga xam ne dañoo tukki di xare, ñoom dañ ne ñii daal bu fekkee dañoo am accident dee wala ñu dee si xare, dañ naan ñii dee suñ demutoon fenn duñ dee. Yàlla mu ne loolu nag waxi naafeq la rek. Waaw, waxi naafeq la, ndax bu leen mel ni ñooñu, bu leen ayibal seen mbokk yi. Moo tax doomu aadama bi suy nekk ci yëngatu na beesal yéeneem. Jamono bi ngay tukki di uti alal, di liggéey ngir daan sa doole, ngir fekk sa njaboot, ba jamono bi ngay dem sa tool yi di liggéey, jamono boobu yëpp yaa ngi ci jaamu Yàlla. Léegoo léeg na am na waxtaankat yoo xam ne dañuy nax gëmloo ñu ne ki nga xam ne moo toog ci kër gi rek faani di ko upp muy jàngale xam-xam wala muy jàng alxuraan moo nekk ci jaamu Yàlla. Naxee rek la. Sa tool ya ngay dem yor sa gopp si mangu ngir sa njaboot, def ko ngir jaamu Yàlla, yaa ngi ci jaamu Yàlla gu rëy boo xam ne léegoo léeg ki nekk ci kaw jàkka ji wala ki nekk ci minbar bi du la ëppale dara. Su borom mu ne law kaanu, ñoom ñoo wax ne suñ nekkoon indana si ñun maamaatoo duñu dee, wa maa qutilu duñu leen rey. Yàlla mu ne loolu li yajaala ngir na def allahu Yàlla dalika loolu xasratan mu nekk pertange fi qulubi seen xol yi rek. Pas-pas boobu ñu fas loolu moom ñoom lay sànk rek, waaye amul dara ci dëgg. Wallaahu Yàlla yuhyi mooy dundal ku ko neex ci waxtu ko neex, wa yumiitu mooy rey ku ko neex ci waxtu ko neex. Dee ak dund moom nekku ci génn ak toog, ndax fa nga toog di dund am na ku fa toog dee, fa nit ko génn dem fa dee fa am na ku fa dem dund. Xam naa ne nag am na ci ñoo xam ne dañ koy dégg dëgg yu xóot. Wallaahu Yàlla bi ma taamaluuna ci li ngeen jëf basirun aji gis la ko de. Yàlla mu ne wala in qutiltum suñ leen reyee fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, aw mittum wala ngeen dee sax te nekku ci yoonu Yàlla, waaye yéen a ngi ci jaamu Yàlla, Yàlla gërëm, la maxfiratun njéggal minallaahi gu tukkee ci Yàlla, wa rahmatun ak yërmande, xayrun moo gën mimma tajmauna li ngeen ñu dajale de. Waaw, borom xam-xam ñu ne li Yàlla bëgg a wax fii mooy ab jullit bëgg na dund, waaye du ne dund moo gën ci moom. Jullit xaritu Yàlla, ku Yàlla gërëm, Yàlla pour mu tarangal la, pour mu faylante ak yow, foo nga dee. Su ko defee mu mën laa defal xéwal yi nga xam ne moom la defal gaayam ya. Su ko defee kon nit ki rey nañ ko ci yoonu Yàlla wala dee na ci ab lalam, Daanaka du amul ab amul solo. Li ci am solo mooy na ko fekk ci ngëm Yàlla. Su boobaa njéggalu Yàlla ak ngërmande Yàlla moo koy xaar. Yàlla na suñu borom defal. Yàlla mu ne wala in mittum. Léegi nag fii njàngi ni ba tey comme ni koy waxee rek, wala in muttum wala in mittum, ñëpp ñaari njàngi la yu wér. Lu ko nangu na ko. Wala in mittum, su ngeen deewee, ndéem dee ngeen, aw qutiltum, wala ñu rey leen, la ilallaahi, jëm ci Yàlla, tuhsharuna, lañ leen ñuy fang, fa lañ leen ñuy dajale. Waaw, moom amul beneen fu muy jëm. Ku ñu rey ak ki dee ak ci kaw lalam yëpp, moom benn place la ñuy dellu, moo ci Yàlla. Yàlla wax yonent bi ne ko fa bi ma rahmatin, ci sababu yërmande, minallaahi gu tukkee ca Yàlla, linta, ci nga nooy nepp nga ñeel leen. Mu ne yow daal sa nooyaay bii, sa mbaaxaay gii, lewet gi ak yaatuwaay bii, yërmande Yàlla rek moo ko man. Moo tax kilifa dafay lewet, kilifa dafay bëri yërmande, kilifa dafay yaatu ay mbagg. Kilifa du xat, du soxor. Yonent bi moo ci exemple bu mag bi. Su borom mu ne ko wala kunta, boo nekkoon faddan, di ko soxor, nga xam ne dafa feeñ ci sa wax, ku wax nga gëdd, ku wax nga saaga, ku wax nga xeeb, ghalidal qalbi, di ko tar xol, xol bu xat, lan faddu, kon ñëpp dinañ jóg bàyyi la fi, min xawlika, ci wër la, mooy fi ñu toog wër la, ñëpp dañ jóg bàyyi la fi. Ndax doomu aadama yi tamit ak luñ ñàkk xam-xam, su fekkee da nga am xam, nga bugg la ñu war ne leen maa leen féete kaw, maa leen gën, ñu romb la fi bàyyi la fi. Am nañ fa la ju toll noonu. Daraja joo mun a am ak nguur goo mun a am, su fekkee dañ la ñoo dar la, lewet lay tax ñu toog sa boor. Waaye soo leen bëggee wante ne maa leen ëppale, maa leen gën a am rek, ñu bàyyi la fi. Kon loolu waare la ci ñi nga xam ne ñoo yilif tamit. Biir kër gi tamit, soo fa nekkee nekk kilifa gi tamit, foo nga nooyal sa bopp, xam ne kilifteef la bu ñu la jox rek, waaye du ne dañ la jox nga nekk benn gaynde ci biir kër gi, ku wax nga faa dal ci kawam. Alxuraan loolu lay jëriñ, mooy suñ jàngalee njàngale gi toujours rek ñi nga xam ne ñoo ko wër ñoom la ñuy jox. Yàlla yoon ne ko faafu, na nga jéggale anum ca ñoom, wastaxfir, na nga sàkkoo jéggalu lawum ñeel leen. Boole baal, de leen baal li nga xam ne moo dox sa diggante ak ñoom ci xeetu njuumte yoo xam ne dafay bàyyi ko si ñoom ñëw ci yow, waaye de leen jéggalul Yàlla sax. Wa shawirhum, del diisoog ñoom fil amri, ci mbir yi nga xam ne yaa ngi ciy bëgg a dugg. Ànd ak li mu nekk yónnentu, wax yu di wàcc moom daf daan waxtaan ak ñoom. Wax nañu xare Badar bi ñëwee ba agsi am fu mu, ndax fekk am na teen bu fa nekk, ndax Badar teen la. Bi ñëwee ba jub teen bi nga xam ne mu ngi jàkkaarloog Màkka, mu wàcc balaa teen bi. Am ci saxaaba yi ku ñëw ne ko ah yow yonentu Yàlla bi, lii de wax yu la wala xalaat la? Mu ne ko déedéet, lii de xalaat la, ndax da ngay gis xalaat bu ko gën a rafet. Mu ne ko waa léegi li ma gis mooy comme dañuy xeex ak suñuy noon, teen dox suñu diggante ak ñoom, su boobaa xeex bi mën na tar, te ñoom suñ puusoo rek ba dox suñu diggante ak ndox mi rek dana jafe ci ñun. Léegi li ma xalaat mooy ñun kon ñoo leen jiitu, nañ dem ba jéggi teen bi, teen bi fiite suñu gannaaw, ñu dox seen diggante ak ndox mi. Nga xam ne ñoom xeex bi nu mu gën a yàggee ñoom dañuy gën a mar, ñun suñ bëggee naan dañ mën a naan, suñ bëggee naan dal suñ gëléem ak fas dañ mën a naan dal. Ñu ne ko xalaat boobu day baax na. Ci la gaa yi jël xalaat boobu ñu daal di soog si. Kon wa shawirhum fil amri, na nga diisoog ñoom. Kon borom kër gi tamit am na yoo xam ne rawatina yu aju ci kër gi yëpp, na diisoog borom waa kër gi. Am na yoo xam ne moom suñ si àggee comme ni nga ko waxee, fa ida azamta, soo demee ba dogu nag, fa tawakkal, na nga wakkilu àllaay ci Yàlla. Même soo diisoog ñoom xalaat yi wuute, yow ngay borom kër xam ne kat lii mooy li war a am, lii moo jub, su boobaa nag téye ko. Ida azamta fa tawakkal ala Allah. Inna laa naka Yàlla yuhibbu, day bëgg al mutawakkiliin, ñi nga xam ne ñoo wakiilu. Ndax su dul wakiilu doo mën a def dara, ndax lépp loo xam ne xalaat kese la, saa yoo ci duggee keneen mën laa andi xalaat bu gën a rafet. Yow sa jëm bopp mën nga dem ba ci biir nga ne ah mënoon naa xalaat lu gën a rafet lii, waaye nag wakiilul ci Yàlla, continuer bay jox sa bopp. Yàlla mu ne in yansurkum, su leen dimbalee allahu Yàlla, fala gaaliba, amul kenn ku leen mën a not, lakum ñeel leen. Su leen Yàlla dimbalee amul ku leen mën a not. Waaye wa in yaxdulkum, su leen seetaanee ak seen bopp, fa man dha alladi, ana kan mooy ki nga xam ne yansurukum, moo leen mën a dimbale, min baadi, gannaawam. Yaakaar naa ko am xel ku ne na nga xam ne Yàlla rek la. Ku Yàlla dimbale amul kenn ku la mën a not, waaye ku Yàlla seetaan amul kenn ku la mën a dimbale. Yal na Yàlla boole suñu dimbale. Wa ala laay, ci Yàlla daal fa lay tawakkale na wakiilu, na sukkandiku al mu'minuun, way gëm ñi. Léegi nag tuuma kenn mënu koo daw. Loo baax baax baax, léegoo léeg tuuma ñëw sa kaw. Ci xare Badar dafa am lu am valeur lu ñàkk lu gaa yi gisul. Am ñu ne Yonent bi alayhi salaatu salaam de mën naa moo ko jël, mën naa moo ko denc, mën naa moo ko làq. Ay or la wala ay jur yu rafet la. Bi loolu amee nag suñu borom wàcc setal ko, ne Yonent bi alayhi salaatu salaam jomb na xare di am mu am lu muy jël di ko làq. Waaw, Yàlla mu ne wa maa kaana, nekkut jaaduwut, li nabiyin, ñeel ab yonent, an yu xalla, muy wor.
Di am lu muy sàcc ci li jullit ñi moom bokk ko di ko denc. Yàlla teg ci ne wa man yaglul, koo xam ne dafa def xal te mooy sàcc ci bagage yi jullit ñi bokk denc ko, yati dana andi bi ma xalla te loola mu sàccoon denc ko yowmal qiyaama keroog bés penc. Yonent bi jàngale ko ne bu fekkee ne nag la sax, Yàlla dana ko wékk sa ko baat bi muy naññi, ñi ñëpp di ko gis ne kii moo dencoon lii, moo ko sàccoon. Su ma tuufaak topp Yàlla dana matal, dana fay kullu nafsin bépp bakkan maa kasabat lam fàggu woon, waxum te ñoom laa yuzlamuuna duñ leen tooñ mukk, Yàlla du tooñ kenn. Bu ëllëgee kenn ku ci nekk lam defoon rek lañ koy fay. Yàlla mu ne afaman ittabaa, ndax ki nga xam ne dafa topp ridwaanallahi ngërmande Yàlla, ka man dafa mel ni koo xam ne baa dafa dellu bi saxatin ci mer mi na laay gu tukkee ca Yàlla de, wa ma waahu dëkk waayam jahannam nekk sawara. Ndax ñaar ñi mën nañu yem, koo xam ne ngërmande Yàlla lay topp jamono bu nekk ci lay dox, ak ki nga xam ne moom ci lu Yàlla sànj rek ci la nekk, ba ma waa te mooy dëkkuwaayam nekk sawara. Yàlla mu ne wa bii sa bon almasir, mujjuwaay boobu nga xam ne fa la mooykat Yàlla yi di mujj. Yàlla mu ne hum ñoom darajaatun ay daraja la de indallahi ca Yàlla. Nit ñi bu ëllëgee nga ni ñu wutee ci àdduna ci ay daraja, ci ay may, ci ay jikko yu rafet wala ci ak kàccoor, nee na bu yowmal qiyaamee noonu lu ko mel wala lu ko raw. Ndax su wax na feneen wala axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila, ëllëg sax fa la ëppalante gën a feeñee, gën a lante ba fa la gën a feeñee. Kon am na ñu baax lool, am na ñu leen gën a baax lool, waaye am na ñu sàggan lool, am ñu leen gën a sàggan lool. Su ko defee darajay àjjana ya ak darajay sawara yi noonu la mel. Am kon ñoom darajaatu dañuy nekk ci ay daraja yu wuute indallahi ci Yàlla. Wallaahu Yàlla basirun aji gis la bi maa yaamaluuna ci li ñuy jëf. Yàlla mu ne laqad ca dëgg-dëgg man na puukarewu na wala xéewalal na allahu Yàlla alal mu'minina ci ñi nga xam ne ñoo gëm de, doon leen xéewal gu rëy. Is ba nga xamee ne baasa yebal na fiihim ci ñoom rasulan ndaw min anfusihim boo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci ñoom, yatlu muy jàng alim ci ñoom ayaatihi ay aayam, wa yuzakkihim mu di leen sellal, wa yuallim mu di leen xamal alkitaaba téere, wal xikmata ak sunna. Kitaab mooy alquran, xikma mooy sunna. Wa in kaanu donte nekkoon nañ min qablu njëkk loolu la fi dalaali nekk ci ak réer mu binun gu bér de. Waaw, ndax xéwalu yonent bi alayhi salaatu salaam moom xéwal yemul ni moom, mooy lëndëm gi ñu nekkoon ak réer gi ñu nekkoon doon ci dund. Yàlla yebal ndaw loo xam ne ci ñam yónnoon mooy arab yi, ci seen biir la jël koo xam ne xam nañ léppam, wóolu léppam, mu yónni ko ci ñoom pour mu jël xamal la leen jëriñ. Loolu xewal gu rëy la. Yàlla mu ne awalam ma asaabatkum, ndax saa yoo xamee ne jot na leen musibatun benn musiba goo xam ne xat asabtum jotoon ngeen mislayha ñaar lu ko mat ñaar. Qultum da ngeen wax ne anna haada naka la ñu lii mën a dalee. Fii nii Yàlla jullit ñi lay waxat bi leen yéeféer yi duma Uhud, nga xam ne ñoom Uhud yéeféer yi rey na ci ñoom lu mat 70 nit. Yàlla mu ne ndax musiba googu ba mu leen dalee te ñoom musiba gu toll noonu wala lu ko ñaar daloon na yéeféer yi, damay xare Badar ñoom rey nañ 70 jàpp lu mat 70. Ndax ñoom ànd ak loolu yëpp dañuy taxaw naan waaw ñun lii moom nu ñu dalee, mais nanguñ wala gërëmuñ dogalu Yàlla bi. Yàlla mu ne xul waxal huwa moom min indi anfusikum mu ngi bàyyi ko ci yéen de, seen bopp rek la de, ndax mooy gi ngeen mooy ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Inna allah naka Yàlla ala kulli shay'in ci bépp mbir qadirun aji am kattan. Wa ma asaabakum la nga xam ne moo leen jot yawmal taqal jamaani, bés ba nga xamee ne ñaari kuréel dajee nañu. Lu neex nga ne yow ma bés ba nga xam ne iltaqa dajee na aljamaani ñaari mbooloo ya, loolu leen jot yëpp fa bi idnillahi ci ndigalu Yàlla la amee. Waaw, ndax Yàlla tamit amul lu mën a génn dogalam ak ndigalam. Waaw, amul loo xam ne mun na génn ndigalu Yàlla. Ndigalu Yàlla nag izn googu du ndigal gi mu joxe nga xam iznu sharii la, waaye ci coobareem la amee. Waaw, doomu aadama mënut a def lu génn coobare Yàlla, ndax doy na rek ki nga xam ne mooy def lu baax ci coobare Yàlla la ko defee, ki def lu bon ci coobare Yàlla la ko defee. Waaye ni ñu koy déggee mooy Yàlla bi mu bindee ni ki def ko jox ko xel, may ko kàttan mu mën a def lu baax, mën a def lu bon, may ko xel mu mën a xàmmee lu baax ak lu bon, tànn loo ko ne ko soo defee lu baax ma fay la, boo defee lu bon ma fay la, mu def ko bu mu ci def bu ne ci ndigalu Yàlla la. Waaye nag dàqwante wut ak ne moom moo tànn, ndax suñu borom may na ko kàttan lu mën a tànn, jox ko xel mu xàmmee. Yàlla mu ne wala ya'lama ngir mu xam al mu'mina way gëm ñi la de, ndax loolu li tax Yàlla dogal ko pour ñi gëm ñu mën lañu xàmmee nag jullit ñi dëgg. Waaw, ndax nattu yenn yi bu wàccee Yàlla dafa bugg a ràññele ñi gëm ak ñi gëmul.
Wala ya'lama, ngir na xam, alladina, gaa yi nga xam ne naafaqoo, ñoom ñoo nekk ay naafeq de, nga xam ne ñoom tur wi moo leen booleen ci julli, waaye du ñoon julli. Te keroog Uhud feeñ nañu, keroog Uhud feeñ nañu. Ndax lii moo koy wax, ndax waqiila, waxeef na, lawum ñee leen, taalaw, kaay leen, xaatiloo, ngeen xeex, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, aw idfa'u, wala sax ngeen protect, aar seen dëkk bi nga xam ne yéen a ko bokk, dëkk mi Madina. Ndax naafeq yi biñ leen wooyee, biñ àndee jullit ñi dem ba ci yoon, Abdullah ibn Ubay di xaaj ak lu mat 300 nit pour dellu Màkka, lañ doon wax naan ah ñi daal tey xeex du am, waaw tey daal yaakaaruñ xeex am. Moo tax loolu lañ layee woon. Jullit ñeen ñi leen waaw nañ dem, même su dee xeex ñu xeex ci yoonu Yàlla, même su dul sax yéen ngeen protect aar, ndax yéeféer yi suñu monee dana ñëw Madina jël suñ alal yi, jël suñu njaboot yi. Aw yidfa'u, am na ñoo xam ne aw yidfa'u, wala sax ngeen bëri mbooloom jullit ñi, su ngeen xeexut sax ngeen nekk ci sàppe si, ndax bëri googu mun na jëriñ jullit ñi dara. Xaaloo, ñu wax ne law naalamu, suñ xamoon xitaal la ne xeex dana am, la tabaanaakum, danañ leen topp. Ñu daal tey daal xeex du am, waaw suñ xamoon ne xeex dana am danañ ànd ak yéen. Yàlla mu ne hum ñoom lil kufri ñeel yéeféer yawma idin kara bis boobu aqrabu moo gën a jege minum ci ñoom lil imaan ñeel ngëm Yàlla. Yàlla mu ne su fekkee am na ngëm Yàlla gu nekk seen xol yi dara, kera bis boobu moom ak yéeféer yaa moo gën a jege seen xol yi ak ngëm Yàlla. Yàlla mu ne yaquluuna dañuy wax bi afwaahihim ci seen gémmiñ yi maa laysa loo xam ne nekkul fi quluubihim seen xol yi. Waaw, ndax la ñuy wax naan suñ xamoon xare, suñ xamoon ne xeex dana am duñ dëpp, du dëgg, leneen la. Walaahu Yàlla aalam moo gën a xam bi maa yaktumuuna la ñuy nëbbu seen xol ya. Yàlla mu ne allazina gaa yi nga xam ne ñoom la ba tey de, qaalu wax nañu li ixwaanim ñeel seeni mbokk, wa qaadu, te fekk boobu ba ñuy wax ñu nga toog, ne leen law ataauna suñu toppoon maa qutiloo duñ leen rey de. Ndax ñoom bañ demee bi julli ñi ñëwee ñu duma leen, gañ leen rey ci ñu bëri. Léegi dañoo commencé ndokk nag na ah gaddi fekkoon ne dégg nañ leen liñ leen wax konoon tey duñ ci rey kenn, waaye dëgër bopp ñàkk ñoo déggal moo ko war. Lu moo gën a métti nag, yow nga boole ñu gaañ la rey say mbokk ci xare, nga ñëw ñuy ndokk sa kaw. Law ataauna ma qutilu, suñu toppoon duñ leen rey. Yàlla ne leen qul waxal yow yonent bi ne leen fadra'u puus leen an anfusikum seen bopp al mawta dee in kuntum ne nekk ngeen saadiqin dëgg. Su fekkee mbir mi da nga wax ne dégg ak ñàkk dégg rek ci topp leen la, yéen bañ leen a dee, bu dee ñëwee puus leen ko, ah xanaa xaw ma kuy mën a puus dee nag. Yàlla mu ne wala taxsibanna bu leen jot mukk alladina gaa yi nga xam ne qutiloo dañ leen a rey fi sabilillahi ci yoonu Yàlla am waata ñu nekk ñu dee de, bal li fi nekk ahyaun way dund lañu inda rabbihim ci seen borom yurzaquun ñu ngi la ñu wërsëgal. Farixiina way kontaan lañu bi ma ca la nga xam ne aataahum jox na leen ko allahu Yàlla min fadli ci mbaaxam. Ndax ñi nga xam ne ñoo dee ci yoonu Yàlla, Yàlla du leen fay rek yem ci, waaye daf leen jox ca mbaaxam ga, mooy dana leen fay ba jox leen loo xam ne xaajuñ ko jëf. Waaye yemuñ ci loolu, wa yastabshiruna ñooñu nga xam ne ñoo dem ñu ngay sàkkoo kontaan di bég billadina ci gaa yi nga xam ne lam yalxaqu dabaguñ bihim ca ñoom, ñoo xam ne yéegaguñ seen kaw mooy deewaguñ, min xalfihim nga xam ne ñoo nekk seen gannaaw, naan leen allah dama ne laa xawfun, allah xawfun déet ragal alayhim di leen war, wala am déet ñoom yaxzanuun ñuy jàq. Fii nii dafa am xisa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yebal na lu mat juróom-ñaari saxaaba, 70 saxaaba, ñu ne 50 saxaaba ci benn giir gu ñuy wax Biiru Mauna. Ay yéefar la ñu woon. Yonent bi tànn ay tànneef, ma jumul sax Amir ibn Tufayl moo jiite woon ñooña, mooy Biiru Mauna googu noonu moo nekkoon jiitu yéefar yi. Biñ demee ba jub fekk am na benn xuntu benn kàmb gu mag wala benn xaar làqukaay daal bu nekk ca pegg dëkk ba. Dëkk ba nag dëkk dafa nekk ci ndox. Biñ làqatoo foofu nag léegi di xool ñii comme gëmuñ te ñun ndaw yonent bi lañu, naka la ñuy def àggee ak ñoom xibaar bi. Ndax li ñu xam mooy li ci ëpp ci seen xalaat ak seen njort mooy ne suñuy àgg ñu rey leen, ndax bañal gi ñu bañaloon yonent bi. Am kenn ci ñoom ne xaaral ma jaayante, génn dem woo leen yeggali woote yonent bi. Ñu ne bi mu génnee làqatu di làqatu di làqatu ba ca buntu dëkk ba, mu am ci néeg bu mu làqatu ci gannaaw kër yi rek. Xam nga kër dëkk yi jamono boobu nga xam ne ay xayma lañu, làqatu ci benn xayma yëkkati ci kàddoom ba ca kaw kabaar ne seede naa ne Yàlla mooy buur, seede naa ne yonent bi alayhi salaatu salaam mooy ndawul Yàlla.
Yéen waa Bi'ru Ma'una, maa ngi leen ñuy yónni di leen jotal woote bi yonent bi alayhi salaatu salaam, mu ne ngeen gëm Yàlla. Fi muy waxee noonu rek am ko génn waaf dóor ko fett goo xam ne bi mu ko dóoree ci wet gi dafa dugg ba génn ci beneen wet gi, mu daw dellu di dellu ci ñi nga xam ne mooy mbooloo mi àndaloon fañ làqu nekk gaa yi topp nañ ko. Ba ñu àggee 70 saaba yëpp ñu rey leen. Ñooñu nag bañ leen reyee, ñu ne li leen Yàlla teraangalee ca àjjana loola daal munuñ ko muñ, teraanga ñu nam toll daal, ñu ne daal ñun daal sun li ñuy dund nii bëgg nañ ku ñu ko nettalil suñ mbokk yi nekk àdduna di dund ba nga xam ne duñu ragal xare. Ndax ñoom comme ni borom nga wax ne képp ku dee suñu borom di ko teraangal moom dootu bugg a dellu ci àdduna mukk ba mu des ki dee ci xare. Moom mooy ki nga xam ne lañ ko jox ci sababu dee ci xare dana mébét pour ñëwaat ci àdduna, ñu rayaat ko ci xare, mu deewaat, ñu andiwaat ko, mu deewaat, ñu andiwaat ko, nga xam ne duñ ko am lim. Léegi nag suñu borom mu ne maa leen di jottalil kàddu gi, maa leen di nettalil mbir yi. Ci la wàcce ci alquran ne wala taxsabanna alladina xutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yurzaquun. Waaw, bu leen jot ñi nga xam ne dañ leen rey ci yoonu Yàlla ne amwaatan dañoo dee, bal li fi nekk ahyaun way dund lañu, inda rabbihim ñu ngi seen borom, yurzaquun ñu di leen wërsëgal. Farixiina ñuy way kontaan bi ma aataahum ca lam leen jox allahu Yàlla min fadli ci mbaaxam, wa yastabshiruuna ñuy sàkkoo bég billadina ca gaa yi nga xam ne lam yalxaqu dabaguñ bihim ca ñoom, nga xam ne ñoom ñu ngi ñee sax jullit ñi nga xam ne ñu ngi nar a dee ci xare, min xalfihim nekk seen gannaaw, naa allah, ndax fii an ci ne laa xawfun, waaye dañoo idgham nun gi ci laam gi muy allah xawfun alayhim, déet ragal di wàcc seen kaw, walaam dañoo yaxzanu ñuy jàq. Yastabshiruna ñu ngay bég bi ni'matin ci xéewal min Allahi gu tukkee ci Yàlla wa fadlin ak mbaaxam, wa anna laa naka Yàlla la yudii'u du sànk mukk ajaral mu'minina fayub ñi nga xam ne ñoo way gëm. Léegi nag suñu borom loo nekk nekk yonent ak loo nekk nekk ni ku baax, léegoo léeg dalay bàyyi ak sabab yi de, dalay bàyyi sabab yi, sabab nga jël ci sabab yi. Léegoo léeg nga am yoon woo xam ne dafa lëndëm, sa xel jox la ne yoon wii ku ci jaar lu lay lor mun na faa nekk, nga bàyyi ko dem uti yoon wu leer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne xare Uhud jàll na, yéeféer yi def leen lañ leen def, yéeféer dañoo dem ba ci kanam am ku leen jox ay dee ne waaw yéen jullit ñi comme ni ngeen leen def ni nga xam daanaka jekkale ci des, est-ce que du ngeen dëpp dem fekk leen Madina jekkale leen benn yoon? Te loolu bu ñu ko defoon lu mooy am. Waaye yonent bi ci plan moom tamit guerre xelam daj na ko ci saa si, mu ne waaw yéen mbir mi ni mu demee nii, gars yi suñ dëppee mbir mi dana ñaaw. Biñ xëyee rek mu soññ gars yi ne leen ànd ak ñi jam, ñi jam ak ñi dog seen loxo ak ñi def yëpp, mu ne leen nañ jël ngàndaay ju topp seen kaw. Ñoom suñu yëgee topp nañ seen kaw rek seen xalaat dana wëlbatiku, dana wax ne ñii de topp gi ñu topp seen kaw am nañ benn renforcement bu ñu am boo xam ne benn doole boo xam ne moo tax ñu ñeme ñoo topp. Foofa nag bi mu wootee te la jihaad dëgg ñëw, ña nga xam ne ay yambar lañu na fekk yi fu ñu làqatu, jullit yi dëgg nag jóg ak seeni takk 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 seeni bandage jóg topp gaay. Su borom di ko nettali fii, Yàlla mu ne xam nga ajaral mu'minina la wax, fayu ñi nga xam ne ñoo gëm, ñun ñooy ñan? Mu ne mooy alladina gaa yi nga xam ne stajaaboo ñoo wuyu woon lillahi ñeel Yàlla war rasul ak yonentu min baadi ma asaabahum ci gannaaw la leen jot, wala gannaaw ba nga xam ne jot na leen alqarxu ay gaañ-gaañ ak ay góom ay jam-jam. Yàlla mu ne alladina ñeel na gaa yi nga xam ne ahsanu rafetal nañu minum ca ñoom, wa taqaw ñu ragal seen borom ajrun fay azimun gu rëy. Waaw, suñu borom mu ne alladina gaa yi nga xam ne qaala wax na lawum ñeel ne annaasu nit ñi, inna annaasa naka nit ñi xad jamoo dajale nañ lëkkum ñeel leen, faxshawhum ragal leen leen, fa zaadoom dolli leen imaanan ngëm Yàlla. Waaw, ndax bi nga xam ne gaa yi ñu ànd nañ xibaar wax yonent bi ne ko léegi yéeféer yi dajaloo nañ seen mbooloo yëpp ñu ngi ñëw pour jekkali leen. Yonent bi ak ñi gëm loolu daf leen yokk ngëm Yàlla. Moo tax bi leen yonent bi soññee pour ñu génn dañoo ànd ñu ñëpp daal di génn. Wa qaalu ñu wax ne xasbuna doy nañu allahu Yàlla wa ni'ma askay alwakiilu ki nga xam ne moom la ñuy wakiilu, te mooy Yàlla, moom lañ jox suñu bopp. Yàlla mu ne fanqalabu ñu wëlbatiku bi ni'matin ci xewal min Allahi gu tukkee ca Yàlla wa fadli ak mbaax, lam yamsashum laalut leen suun benn ñaawteef. Waaw, ñoom biñ toppee yéeféer yi, yéeféer dañoo daw faruñ dëpp, xeex amut. Su ko defee kon ñoom amul dara lu leen dal. Wa tabaw ñu topp ridwaanallahi ngërmande Yàlla, te lañ def moom la Yàlla gërëm. Wallaahu Yàlla zu fadlin borom ngëneel la azimun gu rëy, borom mbaax gu rëy la, borom may yu bari la yoo xam ne daf koy may ku ko soob.
Yàlla na suñu borom boole. Yàlla mooy innama dalikum, naka loolee seytaane mooy seytaan, yu xaw yi fu mooy ragal loo awliyaahu ay gaayam. Wala taxaafu, mu leen ragal mukk. Waaw, jaamu Yàlla ak xareek yu baax yi nga xam ne soo ko bëgg a def ñu andil ay xalaat ak yi, soo ko defee da ngay ñàkk ak li nga am boo ci saraxee day jeex ak sa doole ji soo génnee ci yoonu Yàlla dañ lay rey ak yooyu yëpp seytaane moo koy ragal loo ay gaayam. Suñu borom mu ne bu leen leen ragal. Wa xaafu ni na ngeen ma ragal, in kuntum dem nekk ngeen mu'minin di way gëm. Soo defee nag suñu borom waxaat ak yeneen jullit, te boobu ci yonent bi la jàkkaarloot, jullit yi nga xam ne léegoo leen nga dëkk ak ay mbokk yoo xam ne ñoom faalewuñ seen diine, amul lu ñu tuddee ngor wala jikko ju rafet, lu leen neex am, fu leen neex dem. Yàlla ubbi leen bunti àdduna, ñuy yéeg ko dem fu leen neex. Comme jamono jii ni mel nga xam ne léegi foo xam ne nekk na ak góor jigéen yaa nangu ko siiwal ko, léegi ñu ubbi ko bunti àdduna bi yëpp fu ko neex dem. Su ko dee nga dëkk ak moom, njëkk ko tàmbali liggéey, ëpp ko xelaat, ëpp ko xereñ, mu gën la ëppale fuuf, di war oto yi di wéeg ko wàcc, tabax yu foor yi di ko am, loo xalaat rek. Yàlla mu ne ñooñu bu leen buñ la déranger. Yow sa cere ji nga am ak sa sàq mi daal téye ci jaamu Yàlla. Yàlla mu ne wala yuhzinka, bu mu la jàqloo, alladina gaa yi nga xam ne yusaari'una dañuy njëkkalante fil kufri ci weddi Yàlla de. Innahum naka ñoom lañ yadurru duñu lor allah Yàlla shay'an dara. Yuridu dafay bëgg allahu Yàlla allah yajala mu bañ a def lawum ñee leen xazan cër fil axira ci alaxira. Moo tax mu jox leen lim leen jox muy àdduna yëpp. Wala ñeel leen azabun mbugal azimun mu rëy. Inna alladina gaa yi nga xam ne charaw ñoo jënd al kufra yéeféer bil iman watee ko ngëm Yàlla, lan yadurru duñu lor allah Yàlla shay'an dara. Ñi nga xam ne dañoo jël seen ngëm Yàlla nga jaay ko jëlee ko yéeféer, mënuñoo lor Yàlla dara. Wala ñeel na leen azabun mbugal alimun gu métti. Wala yaxsibanna, Yàlla mu ne bu mu njort mukk alladina gaa yi nga xam ne kafaroo weddi nañu Yàlla de, ne annama num lii naka liñ leen ñu muñalee, muñandiku gi ñu leen muñandiku mooy bàyyi leen fi. Bu njort ne annama naka num lii li nga xam ne dañ ko muñal lawum ñeel leen xayru moo gën de li anfusihim ñeel seen bopp. Waaw, bàyyi gi ñu leen fi bàyyi muñani leen. Olof bi nag léegi wala day mel làmmiñ wi naa ne mën na xam koor gi la xamalan la. Waaw, yenn baat yi léegi day mel daal day bañ a génn. Annama num lii naka li nga xam ne moom lañ leen négandikul bàyyi leen fi, lahum ñeel leen xayru moo gën li anfusihim ñeel seen bopp. Ndax léegi am ko xam ne dafa yàgg jàpp ne yàgg gi baax a ma tax. Yàlla mu ne déedéet, innama num lii lahum naka dañ leen di yàggal muñandi leen li yazdaadu ngir ñuy dolleeku isman bàkkaar rek. Waaw, Yàlla dana la jëm ah. Waaw waaw, boobu moo xam naa mooy gën a leer ci ñun. Bàyyi gi ñu leen fi bàyyi pour seen bàkkaar yi gën a bëree tax, waaye du nañ dañ leen fee bàyyi. Ndax léegoo am na koo xam ne xéwal gi ko Yàlla jox pour Yàlla yokk ko duma rek a tax, du dara, du ak mbaaxam de. Waaw, su ko defee loolu bu mu la nekk wala ñeel na ne azabun mbugal muhinun boo xam ne bu la ñu doyee dal ëllëg. Yàlla mu ne maakaana nekkul mukk allahu Yàlla li yadara di xaaja bàyyi al muminina way gëm ñi ala ma antum alay ci li nekk xataa yemisa lu du mu ràññee alxabiisa ñi bon mina tayyibi ci ñu baax de. Waaw, Yàlla moom faw mu nattu rek. Waaw, du bàyyi jullit ñu nekk rek ñun di dox affaire yëpp di dox dara benn problème du am. Waaw, léegoo léegi Yàlla mooy jékki-jékki rek sërëxal benn problème pour xàmmee ñi dëggu ak ñi nga xam ne dëggu. Léegoo léegi ci dëkk bi ñu dem ba ci kanam ñu jékki-jékki rek am benn lënt-lënt bu xew, lënt-lënt mbokk jullit. Bu ko defee foofu Yàlla bëgg xàmmee ñi nga xam ne ñoom dañoo téye seen diine, nga xam ne lu leerul rek dañuy téye seen làmmiñ, duñ wax luñ xamut, duñ dugg ci luñ xamut. Ak ñi nga xam ne dañuy ñeme Yàlla am fit ba nga xam ne lu leen neex wax, fuñ toog di wax lu leen neex, nga jàpp ne nit ñi dañoo xam te fekk xamuñ ci dañuy wax dara. Comme ni ko suñu borom defee woon xare jot, mu jékki-jékki ñëw rek digle xare, xam ne ñi nga xam ñoo jàmbaar nga xam ne dañ muñ dem tool ci xare bi ak ñi nga xam ne dañuy lay pour fu ñuy làqatu. Waaw, maakaana nekkul mukk allahu Yàlla liyazara di xaaja bàyyi al mu'minin way gëm ñi ala ma antum alayhi ci di nekk ñu nekk ci jàmm am benn problème, hatta yemiza ba mu ràññee alxabisa li bon wala ñi bon mina tayyib ci ñu baax. Wa ma kaana nekkutoon allahu Yàlla li yutliakum di leen xaaja yëral, mooy di leen xamal alal xaybi ci lu fàddu. Te mooy naafeq yi nekk seen biir, Yàlla du leen ko wan ngeen di ko xam benn par benn noonu rek ngeen tëdd seen lal yi xamee naafeq yi, déedéet. Yàlla mu ne faw ci ay digal xare la ñuy digal ngeen xàmmee ñi dëgg ak ñi dëggu. Waaw, waaye nag mu toog noonu rek léegoo-léeg daanaka day dal nit ñi. Am na koo xam ne suy góorgóorlu ci jaamu Yàlla dem ba ci kanam Muy xalaat Yàlla di ko wan ay affaire, ay karaamaak, ay wan ko ay gént yu koy wan ak nangam ak nangam. Déedéet, yooyu mën naa bañ a joteeg mbaax dara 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 dara. Am na koo xam ne suñu borom dana koy wan ci nelaw yoo xam ne mu jàpp ne ay kaawteef la, fekk te yooyu du dara ci cër ab ca Yàlla. Waaw, suñu borom ay mbiram lu lëmu la, moo tax duñ koy xiyaas ci ay nag. Lim dig la rek ngay jël rek yow téye. Waaw, mu ngi lay wan xewal yi neex wala mu ngi lay wan xewal naqar, yow téyel rek ci lim la digal, bàyyi lim la tere. Loolu nag dàqwante wut ak ne léegoo léeg suñu borom am jaam yoo xam ne dañuy yenk wal. Loolu beneen bunt la. Walakin waaye Allah Yàlla yajtabi mooy tànn min rusuli ci ay ndaw man yasaa ku ko soob def ko ab yonent. Kon fa aminu gëm leen billaahi ci Yàlla wa rusuli ay yonentum. Wa in tuuminu bu ngeen gëmee wa tattaqu ngeen ragal Yàlla fa lakum ñeen la leen ajrun fay azimun gu rëy. Kon góorgóorlu leen ci gëm ak ragal Yàlla. Yàlla mu ne wala yaxsibanna bu mu njortu mukk alladina gaa yi nga xam ne yabxaluuna dañuy nay bi maa ca la nga xam ne aataahum jox na leen ko allahu Yàlla min fadli ci mbaaxam nga xam ne duur na njàmbaar ci lañ ko amee. Huwa moom loolu xayran yiw la lawum ñeel leen de. Waaw, ñi nga xam ne Yàlla da leen jox ak xewal gu yaatu ci mbaaxu Yàlla. Mbaaxu Yàlla kese la mën a amee xewal, nit ki ci mbaaxu Yàlla koy amee. Li koy feddali mooy ne yow bu fekkee da nga am xam-xam am na ko la ko ëppale xam amu ko, bu fekkee da nga jàmbaar am na ko la gën a jàmbaar amu ko. Kon li la Yàlla jox nga amee ko muy xewal, Yàlla la ko jox rek ci mbaaxam. Li la Yàlla jox nag nga téye ko bari di ci nay, bul jàpp ne téye ko nga ko téye noonu yiw la ci yow. Bal li fi nekk huwa moom sharrun ay la lahum ñeel leen. Lu tax sa yu tawaquuna danañ leen ko ràngalee ay jaan wala mbugal ëllëg. Mooy sa yu tawaquuna danañ leen ràngal laxasal ci seen doos maa la nga xam ne baxiloo bii dañ cee nayoon yawmal qiyaama kër bés pénc. Te yonent bi fiir na ko ci hadis mu ne bu fekkee borom mi nag la yor nagam yu bëri joxul ci azaka joxul ci sarax, bu ëllëgee nag yi dañ koy def ay ndomba. Léegoo-léeg sax ñu ne bu dee nag dañoo amoon béjjën yu amutoon béjjën dañ ñëw di ko mbëkk di ko mbëkk muy jàllal di ko mbëkk muy jàllal ba nag yëpp jeex, nag yu jeexaat rek ñu rangaat ñëwaat. Bu dee borom gëlëm la, gëlëm ñëw di goor ci kawam di ko weq, noonu la. Bu dee borom alal la, ay ndab lañ koy def, ndab yi ay yu tàng jër di ko tàngal di ko ñaas xar-xaramam mbéeg kiyam. Su dee yenn xaalis yi la ñu def ko bi ay ceen yoo xam ne ay jaan yu ragulu lay doon yoo xam ne dañ koy mbugal. Moo tax mu ne sayu tawaxoona danañ leen ràngal maa baxiloo bii lañ nayoon yawmal qiyaama kër bis penc. Wallaay ñeel na Yàlla miraasu samawaat, miraasum asamaan wala ardi ak suuf. Li nekk ci asamaan ak suuf yëpp Yàllaa ko moom, lu fi waaye am dana ko fi bàyyi dem Yàlla mu des ci Yàlla. Wallaahu Yàlla bi ma taamaloona ci li ngay jëf xabiirun ku añi ku dañ kumpa la, mooy dara na bu ci moom. Laqad ca dëgg-dëgg samia dégg na allahu Yàlla qawla alladina waxu gaa yi nga xam ne qaalu waxu nañu ne inna laa naka Yàlla faqirun aji ñàkk la, wa nahnu ñun agniyaa ñooy war ñu oomal ñi de. Yahudi ñoo ko waxoon, ñu ne Yàlla bu naa man da alladi yuqridu llaha qardan hasanan foo yu daay foofu, kon Yàlla ko dafa ñàkk bay sàkku lépp. Ñu ne ñoom kon ñoom ñoo woomal, soxlaaluñ Yàlla dara. Am na xisa bu jëne ba Abubakar am kum ci dóor dóor yu métti, ñu demee ci yonent bi mu ne ko waa ji daal mu ne Yàlla dafa ñàkk, ñoom ñoo am. Su borom mu ne dégg na wax jooja. Sa naktubu danañ bind maa qaalu lañ wax, yamuñ ca waqataloom ak seen rey al anbiya yonent yi bi xeyri xaqin ci lu dëgg de. Wa naqul danañ leen wax ne leen soo zuuqu mos leen azab al xariq mbugalum sawara, mbugalum lakk, bu ëllëgee loolu la ñu fayee. Dalika loolee bi maa qaddamat ci sababu li nga xam ne jiital na ko ay diikum seeni loxo, li ngeen jëfoon moo tax ñu fay leen sawara si bu ëllëgee. Wa anna laa naka Yàlla laysa bi zallaamin nekkut tooñaakoon lil abidi ñeel ay jaamam, Yàlla du tooñ ay jaamam de. Alladina gaa yi nga xam ne qaaloo wax nañu inna Allaha naka Yàlla ahida dëhël na ilayna ci ñun an laa nu'mina nen ñu bañ a gëm li rasuli ñeel benn yonent hatta yatiyana ba mu dikkal ñu bi qurbaan ci benn jaamu Yàlla bu bàyyee ko asamaan nga xam ne taakuloo da koy lekk ak naaru sawara de. Yow di ñoo waxoon loolu bi leen yonent bi woowee ñu ne daal balaa ñoo na gëm faw nga andil ñu benn qurbaan moo xam lu mën a doon loo xam ne Yàlla lay bàyyee ko, su ñëwee sawara ci lakk ko, ñu wane ne kat Yàlla nangul nañu suñ gëm Yàlla ba pare. Xam nga amoon na ci ay jamono ci xisatu Haabil ak Qaabil ak Haabil, dana ñëw ca benn xisa daf daan am nit ki su defaan kafaara, bu defaan bàkkaar war a jéggalu, lam daan jéggalu su ko andiwaan dafa am lu daan bàyyi ko asamaan ñëw lakk ko, ñoo xam ne kii Yàlla nangul na ko. Ñoom na ñu ne Yàlla leen wax ne leen yonent bu ñëw balaa ngeen ko gëm, rawatina yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na leen defal lu nu mel. Yàlla mu ne loolu ay caaxaan rek la. Yàlla mu ne qul waxal xad ca dëgg-dëgg jaakum ñëwal na leen rusulun ay yonent Min qabli, njëkk ma man yonent bi, bil bayinaat, ci ay yu leer, wa billadi, ak ci li nga xam ne qultu, wax ngeen ko, ay qurbaan yoo xam ne taakuluhu naar. Fa lima qataltumuhum, lu tax ngeen rey leen ñoom yonent yooyu, in kuntum, ne nekk ngeen saadiqin, di dëggu. Yéen li ngeen ñu laaj yonent bi tey nii, am na yonent yu leen ko andiloon, ngeen weddi ko ba pare rey leen, tey ngeen ñëw di laaj yonent bi loolu, kon yéen dëggu leen. Fa in kaddabuka, suñ la weddee yow yonent bi, xamal ne weddi yonentu beesut. Moo tax booy waxtaan waare wax loo xam ne neexul nit ñi, nit ñi weddi ko, wala waxu dëgg waxu tus, yow jàngalekat bi, yow loolu bu ci sa yoon nekk. Fa in kaddabuka, suñ la weddee, faqad kudiba, weddi woon nañu, rusulun, ay yonent yu bëri, min qablika, yu la jiitu woon. Jaa'u, andi woon nañu, bil bayyinaat, ci ay yu leer, wa zubur, andi ay téere, wal kitaabil munir, ak téere bu leer yoo xam ne day wax ne ñoo dëgg, ñoo am dëgg, waaye teewul weddi nañ leen, ayibal nañ leen. Yàlla mu ne kullu nafsin, bépp bakkan daal, daa'iqatul mawti, dafa dana mos dee. Amul bakkan bu dul dee ëllëg. Wa innama tuwaffawna, naka danañ leen matalal, ujurakum, seeni fay, yawmal qiyaama, kara bés penc. Kenn ku si nekk danañ ko fay lim jëfoon. Day wax nag ci am xel, su Yàlla waxee lii tey te dee ñëwagut, loo man ci lu baax def, lépp loo mënoon def ci njuumte rëcc rëcc, fexeel génn ci, ndax Yàlla duy waxantu de. Yàlla mu ne fa man zuhziha, képp koo xam ne soril nañ ko ani naar, ci sawara bu ëllëgee, wa udxila, ñu dugal ko aljanna te àjjana, faqad faaz, dëgg dëgg kooku mooy texe, kooku moo am, kooku moo gañe. Wa mal xayaatu dunya, déet dundu àddina bu suufe bii, illa mataaul xuruur, lu dul muy bagage yoo xam ne day wor nit ki rek. Kër yi rafet yi nga jàpp ne kër gi dangay sax, waruwaay yi rafet yi nga jàpp ne dafay sax, njaboot gi wër la macha allah, tool yi yeeg yu ko ñuru, bés day ñëw rek nga bàyyi ko. La tublawunna, Yàlla mu ne géñ naa ne danañ leen natt fi amwalikum, ci seen alal, nga am alal, alal ji yàqu, wa anfusikum, ak seen bopp, am mbokk yu dem wala jékki-jékki feebar wala ay naqar yoo xam ne mënoo ci dara. Wala tasmaunna, giñ naa ne da ngeen dégg, min alladina, ci gaa yi nga xam ne uutu, jox nañ leen alkitaaba, téere, min qablikum, njëkk leen, wa min alladina, ak gaa yi nga xam ne ashraku, ñoom bokkaale seen borom, adan, ay lor, kathiran, yu bëri. Waaw, yonent bi Yàlla waxoon na ko, Yàlla dana leen nattu ci seen alal, dana leen nattu ci seen bakkan, dana dégg, da ngeen dégg lu leen naqari, ay lor ci wax julli ñu nekkuñ ci dëgg, alal la ñuy dox. Mel ni boo baaxee, boo jéemee baax rek, foo mën a jéem baax la, lu nekk dañ ko wax. Waaw, su borom mu ne wa in tasbiru, su ngeen muñee, wa tattaqu, ngeen ragal Yàlla, fa inna zalika, naka loolu, min azmil umur, bokk na ci mbir yu dogu yi nga xam ne mooy dimbale doomu aadama bi mu mën a continuer ci yoonu Yàlla. Ndax ragal Yàlla ak muñ ñaari ngàndaay yu feeñ a feeñ lañ. Ndax muñ gi ci ngay muñee wax yi naqar yi ngay dégg ak ndigal yi nga xam ne dafa diis ak yu ko ñëw. Yàlla moo ne fàttali ko wa is ba nga xam ne axasa, jël na, allahu Yàlla, mithaaqa alladina, kóllëre gaa yi nga xam ne oto joxoon nañ alkitaaba, téere, ne leen la tubayyinunnahu, da ngeen ko leeral de, leeral leen mbiram yonent bi, li naas, ñeel nit ñi, wala taktumunahu, bu leen ko nëbbu. Waaye na fa nabaduhu, ñu sànni ko, wara zuhurim, seen gannaaw gannaaw ya, washaraw, ñu jëndee bii ci moom, samanan, njëg, xalilan, gu néew. Yàlla mu ne fa bisa, bon na, maa yashtaroon, lañ jënd. Waaw, ndax yonent bi mbiram ak ay melokaanam ci téere yi mu wàccoon, yahud yi ak nasaraan yi, Yàlla dafa jëloon ko la ne leen seen téere bu leen ci nëbbu dara, mandargaam yaa ngi nii, su ñëwee leeral leen ko nit ñi. Waaye ñoom defuñ loolu. Xeetu garaat yeeg xeetu may yeeg daraja ya nga xam ne moom lañ leen jox, moo tax moom lañ bëgg a téye, moo tax ñu nëbbu. Yàlla mu ne la yaxsibanna, bu mu njortu mukk, alladina, gaa yi nga xam ne yafraxuuna, dañuy kontaan, bi ma ataw, ci li leen Yàlla jox, wa yuhibbuna, ñuy bugg, an yuhmadu, ñu di leen tagg, bi maa, ci loo xam ne lam yafaaloo, jëfuñ ko. Wala taxsibannahum, bu leen njortu mukk, bi mafasatin, ñuy texe wala di mucc, min al azabi, ci mbugal. Waaw, koo xam ne moom lu mu joxee nit rek dafa ci puukareew, lu mu la dimbalee dana ko puuk, dana ko wane, ba pare di bugg sax ñu koy tagg ba di ko tagg loo xam defu. Yàlla mu ne ñooñu ñoom ay nit sawar la ñu doon, wala moom ñeel na leen azabun, mbugal, alimun, bu métti. Walillaahi, ñeel na Yàlla, mulku samawaati, nguuru asamaan, wala ardi, ak suuf. Yàlla moom nguuru asamaan, moom nguuru suuf. Wallahu Yàlla ala kulli shay'in, ci bépp mbir, xadirun, aji am kàttan la. Yàlla mu inna fi xalqi samawaati, naka nekk na ci bindu asamaan, wala ardi, ak suuf, waxtilaafi leyli, ak wuute guddi yi, wa nahaari, ak bëccëg la, aayaatin, ay kaawteef yu leer, li ulil albaabi, ñeel ñi am xel. Te loolu jarul kenn di ko wax kenn. Suuf si, asamaan si, li ci nekk ci ay secret, ay kaawteef, ñi am xel mën nañ cee waaru.
Ñooñ nag allazina ñooy gaa yi nga xam ne yadkuruuna dañuy tudd Allaha Yàlla, di ko fàttaliku qiyaaman ci jamonoy taxaw, wa qu'udan ak jamonoy toog, wa ala junubi ak buñ tëddee ba tëddee ay wedde. Ñoom xelaat Yàlla ak fàttaliku Yàlla ak jaamu Yàlla du dëñ seen xel yi. Wa yatafakkaruuna ñuy xelaat fii xalqi samawaat ci bindu asamaan wala ardi ak suuf, di wax naan rabbana yow sunu borom, maa xalaqta binduloo haada lii baatilan mu nekk neen de, subhaanaka tudd naa sa sell, jomb na nga bind lii ci ay caaxaan. Ndax Yàlla moo ko wax, law aradna an nattaxida lahwan lattaxadnaahu min ladunna, waxaa ne maa xalaqna samaa wal arda ma baynuma laa'ibin, binduñ asamaan ak suuf ngir fo. Kon maa xalaqta hada baatilan subhanak, subhanaka mooy tudd naa sa sell, jomb na ngay bind asamaan ak suuf ngir neen. Faqinaa yàlla nag ñu fegal azaba naari mbugalum sawar. Rabbana yow sunu borom, innaka naka yow man képp koo xam ne tudxila dugal nga ko an naara sawara, faqad axzaytahu gàcceel nga ko de. Ku Yàlla dugal sawara ëllëg ker la Yàlla gàcceel na la. Wa ma li zalimina di ñeel tooñkat yi min ansaar ci kenn ku lañ mën a dimbale keroog. Rabbana yow sunu borom, innana naka ñun sami'na dégg nañu munaadiyan aji woote joo xam ne yunaadi mu ngi woote lil imaani jëme ci ngëm Yàlla de. An naan an ca ma ne aminu gëm leen. Su dee wax ñu ne an aminu, ma ne gëm leen bi rabbikum ci seen borom. Bañ ko déggee fa aman nañu daal di gëm. Ñun bokk nañ ca ñooñu. Gëm nañ, dégg nañ aji woote ji woote jëme ci ngëm Yàlla, ñu ne ko Yàlla gëm nañ. Rabbana yow sunu borom faxfir lana yal na ñu jéggal zunubana suñuy bàkkaar, wa kaffir yal na nga far an naa ci ñun sayyi'aatina suñuy ñaawteef, wa tawaffana yal na ñu rey maal abraar yi ànd ak gaa yi baax yi, yal nañ suñu borom defal. Rabbana yow sunu borom wa aatina yal na ñu jox maa waadtana li nga xam ne dël nga ñu ko ala rusulika jaare ko ci sa yonent, wala tuxzina yal na bu ñu gàcceel yawmal qiyaama kara bés penc, innaka naka yow laa tuxlifu doo wuti al miaada rendez-vous de. Jullit ñi lii lañ wax, lii lañ ñaan. Yàlla mu ne fastajaaba nangu na lahum ñeel leen rabbum seen borom de. Ba ñun ñii suñ ko waxee suñu borom nangu. Lam wax mooy an nii naka man laa udii'u du ma sànk mukk amala amilin jëfi aji jëf minkum ci yéen, min dakarin ci góor aw unta wala jigéen. Yàlla mu ne amul kenn ci yéen kuy jëf ma sànk jëfam. Baadukum yéen ñenn ci yéen min baadi ñun tukkee ci kenn, mooy ñi ñëpp laa yemale, ku ci jëf lu baax ma fay ko. Fa alladina gaa yi nga xam ne haajaru ñoo gàddaay, wa uxrijoo ñu génne leen min diyaarihim seen kër yi, wa uudu ñu lor leen fii sabili ci sama yoon, wa qaatalu ñu xeex ci yoonu Yàlla, moo xam ci alal la wala ci jaasi seen bakkan ak yëpp, wa qutiloo ñu rey leen, la ukaffiranna danaa kafaara anhum ci ñoom sayyi'aatim seen ñaawteef yi, wala udxilannahum danaa leen dugal jannatin ay jana yoo xam ne tajri day daw min taxtiha ca suufam al anhaaru ay dex, sawaaban mu nekk yool min indillahi gu tukke ci Yàlla. Wallaahu Yàlla indoo nekk na ca moom xusnu sawaab fay gu rafet. Yàlla mu ne laa yaxurannaka bu mu la war mukk yow yonent bi taqallubu alladina wëlbatiku gaay yi nga xam ne kafaroo ñoo weddi fil bilaadi ci réew yi, di yëg ka naaw fofal naaw yi ba du set ngay tey nga dem Europe. Fii rek am na ñoo xam ne lu la ñuy puuk réew, nekk ci poste yoo xam ne ñu jox la ay alal yu dul jeex, alalu jàmbur nga jël ko, tey yaa nga China, suba yaa nga Spain, gannaaw suba yaa nga Amerika. Yàlla mu ne yooyu bu ko def muy dara, bu mu la yéem. Wala ñi nga xam ne ñoo jaay seen ngor, jaay seen diine, sàmmatuñ seen diine, sàmmatuñ seen ngor, fu ñu mën a jëlee alal jëlee ko fa, boobaa nag dem fu luñ bëgg a dem. Yàlla mu ne loolu bu mu la yéem. Mataawun ak yóbbal la, bagage la, xalilun bu néew. Su ma topp ma waawum seen tàppuwaay jahannam mooy sawara. Wa bi sa bon bon na almihaad lal boobu ñu nar tëdd ëllëg. Kon nit ki fi nga ko ñëwee ci xéwal su fekkee mu ngi koy def ci yoonu Yàlla. Miinul nag am alal ju bari ayib la. Nga loo mun a am ci alal lu bari bari nga di ko def ci jaamu Yàlla, bu ëllëgee noonu ngay ëppalee nit ñi ci kaw suuf. Li ci bon mooy am lu bari di ci bew, di ci mooy Yàlla, kooku moo jarta ñee. Yàlla mu ne laakin waaye ëllëg na gaa yi nga xam ne taqaw ñoo ragal rabbam seen borom. Gis nga ñi ragal seen borom donte liñ am lu bari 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 xéwal yi, ñoom lawum ñeel leen jannaatun ay tool tajri yi daw min taxtihaa ca suufam al anhaaru ay dex, xaalidiina nga xam dañuy sax fiyaa ca moom, nuzulan mu nekk berndeel ak taranga min indi lay tukkee ci Yàlla. Wa ma inda lay la nekk ci Yàlla daal xayrun moo gën lil abraari ñeel ñi baax. Te loolu am na lu ko firndeel. Su borom mu ne bu ëllëgee ñi nga xam ne ñooy ñi am ñi ak ñi ñàkk ñi, dafa am yu mboxoon, xam naa ne mën naa am waxtu li ci des du ci xaj. Ci gàttal daal, way ñàkk yi ñoo am, ñoo yebale ci Yàlla, ñoo yebale ci yonentu benn délégation ne daal ñi am tey jaamu Yàlla dem nañ ci yoolu àdduna alaxira, ndax suñ jullee ñu julli, suñ wooree ñu woor, suñ nangam suñ nangam, waaye seen àll ñu ci def nangam, seen àll ñu ci def nangam. Wax ji daal ca gàttal fa mujjee yonent bi ne leen loolu nag mbaaxoog Yàlla la bu Yàlla di jox ku ko neex.
Waaw, kon am alal di ci jaamu Yàlla amul lu toll ni moom. Su borom mu ne wa inna min ahlil kitaabi, am na ci ñooñ ko téere yi, ñi nga xam ne joxoon nañ leen téere, la man koo xam ne yuminu day gëm billaay ci Yàlla, wa ma unzila ak li ñu wàcce ilaykum ci yéen, wa ma unzila ak la ñu wàccoon ilayhim ca ñoom. Kon liñ leen ŋàññi du ñëpp le. Yàlla mu ne am na ci ñoo xam ne ñu baax lañu, ñoo xam ne xaashiina dañuy ragal di torox lillaay ngir Yàlla, laa yashtaruuna duñ jënd bi ayaati laay ci ay Yàlla samanan njëg xalilan gu néew. Ñoom duñ jaay seen diine de. Yàlla mu ne ulaayika yooyu gaa yi lawum ñeel leen ajrum seen fay inda rabbihim ci seen borom. Inna laa naka Yàlla sariul xisaab, ku gaaw ji réglé la. Boo ëllëgee ci benn xafa xippi mun naa réglé jaamu ñëpp. Yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, isbiru na ngeen muñ. Muñ jaamu Yàlla dafay laaj muñ. Woor gi ñu woor rek dafay laaj muñ. Di toog di jàllal bi ko ndeyjoor, di jàllal bi ko càmm, dugg sa biir néeg, ndox yi neex yeeg yu sedd yi nekk sa pegg nga mën koo naan, dafay laaj muñ. Isbiru. Alal ji nga amee pour joxe ci dafay laaj muñ. Njaboot gi nga yar leen ci islam dafay laaj muñ. Isbiru. Waaye yemu ci mu ne wa saabiru, di leen dimbalante ci muñ googu nag. Am ñu ne isbiru muñ ji sa bopp la, saabiru mooy bu ngeen jàkkaarloog noonu yi de leen muñ. Wa rabito na ngeen takkante ci Yàlla. Rabit nag ribaat tudde nañ ko ci bëri. Am na ñu ne xaara waxtu julli balaa moo jot ribaat la, waaye lii wér mooy ne ribaat dafa bëri façon. Kon de leen ribaat mooy lépp loo xam ne soo fa nekkee Yàlla fekk na ca ribaat la. Rawatina ba ca gën a feeñ nag mooy nga xam ne fii noonu dañ fi mën a jaar pour sànq jullit ñi, pour mën leen toroxal, nga taxaw fa pour aar jullit ñi foofu, loolu ribaat la. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla, laallakum ndax yéen tuflihuuna ngeen mën a texe. Yàlla nañ suñu borom may texe. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha Falaq ak Naas.
Salaatu ala nabi. Bismillahi rahmani rahim.